Joxu leen benn assurance, rassuré wu leen te dalalul seen xel benn yoon. Depuis biñ ko désigné candidat Benno Bokk Yaakaar ba noppi, moo ngi door a wone vrai posture am, visage am dëgg, ndax premier ministre la bu nga xamante ne dañ koy yàgg jàpp homme de consensus, homme de paix. Waaye Abdoulaye Bibi Baldé, bokk secrétariat exécutif bu APR, ne depuis kon bi ñu defee kii di Amadou Ba candidat, structure APR yi dara doxatu ci. Naka noonu coalition bi, division bi dafa gën a fës, amatul concertation, amatul waxtaan. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Bibi Baldé, ba tey lépp dafa jaxasoo ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax kii di Amadou Ba ni muy doxalee. Mu ngi cité kaaw Louga, kaaw Sédhiou, kaaw Kaolack, Kolda ak même ci biir Ndakaaru. Mu Amadou Ba nag moom dafa samp benn dualité bu nga xamante ne mën na doon lu doy waar ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ci fulaadu bi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Bibi Baldé, mu ne amatul benn yaakaar ci ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, di dute bu baax a baax ne candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ni muy doxalee kon rassuré wu ko benn yoon. Abdoulaye Bibi Baldé ba tey di xamle ne capacité ki di Amadou Ba ngir sax doxal lii di PSE moom dute na ci, jël naka noonu en charge lii di aspiration askanu Sénégal, loolu amatu ci benn yaakaar.
Ibrahima Diame, yooyu kàddu yu Abdoulaye Bibi Baldé ñëw toftalu ci kàddu yeneen yu Souleymane Jules Diop, nekk ndaw Sénégal ci UNESCO, ñeel candidat Benn Bokk Yaakaar Amadou Ba. Moom it la mu gis mooy na muy doxalee dalagul xel. Mu ngi ko xam ne démb ci dimanche ji ci émission Grand Jury rek RFM. Membre yu bees yu Sénat, Commission électorale nationale autonome, daañu leen teg tey ci togg bi ci altine ji. Ñu ngi faloon nag ci décret di dogalu njiitu réew mi 3 fan ci weeru novembre 2023. Inspecteur général d'État Abdoulaye Sylla mooy président bi léegi bu Sénat boobee, wutu fa magistrat bu à la retraite bi di Doudou Ndir. Keneen ku ñuy teg ci togg bi ci mbootaay geneen Conseil constitutionnel, magistrat Cheikh Tidiane Coulibaly lay doon tey ci altine ji 8h04.
RFM, rajo askan wi.
Forum civil la mu bëgg mooy ñu taxawal plan bu bees ci wàllu ko yaxanal ak lépp loo xamante ne mooy yoonal ñeel wàllu digle njiitu réew mi ci wàllu dépense fiscale yi. Coordonnateur bu googee kuréel Forum civil, ci lël bu ñu doon amal rek ngir yokk xam-xam yeeg taxawaay ca diwaanu Saloum ñeel communes yi di Kahone ak Kaolack, moom wax na fa possibilité daal di siiwali rapport année 2021 2022. Fatou Mbow.
Forum civil di sàkku ñu daal di publier li di plan de rationalisation gannaaw génnum njiitum réew bi Macky Sall jëmale ko ci wàllum wàññi yooyu les dépenses fiscales. Birahim Seck di coordonnateur bu Forum civil.
Il faut que le gouvernement publie un plan de rationalisation ou bien un plan sur les baisses des dépenses fiscales pour que citoyens mën a xam yan mesures fiscales nañu wàññi, yan nañ bàyyi ak yan nañ bàyyiwul. Foofu la Forum civil di xaare le gouvernement.
Publier itamit résultat ñeel wàllum rapport at yi ñu weesu nat nekk na ab priorité. Buñ sukkandikoo ci kàdduy Birahim Seck di xamle ne ñu ngi xaarandi ba tey boobule transparence.
Annonce bi ñu def au niveau du conseil ministre bu mu tere gouvernement bi fàtte ne yoral na askan wi rapport 2021, rapport 2022 ci évaluation dépense fiscale. Loolu ba léegi gouvernement publié wu ko, donc annonce bi bu mu tax mu nëbbu lele.
Ngir gën a mën a gérer lii di fiscalité locale yi, rawatina nag ci commune yi ci mel ni bu Kaolack ak Kahone, tax na ba ñu gën a dooleel compétence ñu bokk ci wàll gi.
Mais nag ñàkk xam rek la moo waral nag tey atelier bi suñu gën a leeral, gën ñoo jàngal affaire bi. Su ko defee waa commission yi dinañ xam naka la ñu war a laaje population yi, ndax Kaolack nag ñoo ko moom nag.
Mooy d'abord maîtriser li nga xam ne mooy taxes yi, impôts yeeg lépp loo xam ne dafay yëngu ci wàllu fiscalité, ñu mën suñu demee mun koo jëfe ngir suñu économie mun a yokk.
Niki noonu Forum civil nag lëkkaloog seeg ak ay partenaires am fas yéene dooleel commission fiscalité locale yi nekk ci commune yi nekk fii ci Sénégal. Lu mu ci jublu mooy gën a yokk xarañte yooyu les mécanismes de collecte ñeel wàllum ressources fiscales yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou Mbow. Liaison maritime Dakar Ziguinchor, présidente au conseil dialogue social, la mu gis mooy ubbiteeg waxtaanu yaatu ngir xool nees mën a def ba yoon woowee ubbikuwaat, ndax mu ngi bëgg a yàgg nag taxawal gi ñeel bato yi ci wàllu tukki mi ci anam yu dëppoo ak yoon it di lu mu tiisoo ñaawlu foofu it faaw ñu daal di ko pencoo. Mooy gis-gis soxna Innocence Ntap Ndiaye nekkoon ci Ziguinchor, doon fa yóbbu taxawu ci daara joo xamante ni dañ ko yàqoon yaxeet ci jamonoy fitna yëf woon di émeute juin dernier. Lamine Ba ca Ziguinchor.
Léegi mot 6 weer bi ñu jëlee dogal dàqal li nga xam ne nag moo di bateau yi daw diggante Dakar ak Ziguinchor. Tey nag koom-koom région bi amee ci coono loolu, ba tax na président au conseil bu dialogue social di Innocence Ntap Ndiaye jàpp ne jot na ñu tëj ab waxtaan ci mbir mi.
Dañuy yóbbante askan bi sonn na. Port bi dafa am vie bu fa nga xam ne moo fi nekk. Loolu amatul. Bu toogee diir, dañuy toog waxtaan ak kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo xam situation dëkk bi, ñu wax leen naka la ñuy def ba rétablir loolu.
Ci lu jëm ci wàllu mbëkk mi nga xam ne tar na jamono ji, Innocence Ntap Ndiaye ne war nañu bàyyi di joxoñ baaram tuuma nguur gi kott ci mbir mi.
Wax dëgg, gëstukat yaa ngi fi, mais bu problème tolloo fii, dañuy jéem a yaatal waxtaan bi. Ci da nga gis benn kër, juróom-ñetti nit ñu jóge fa jël gaal, te xaalis bi ñuy demee, seen waajur yi ñoo leen koy jox. Donc loolu dafa nekk problématique boo xam ne il faut nit ñi ñu toog wax ak ñoom.
Ci lu jëm ci wàllu crise bi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku jamono ji ci université yi, moom nee na nag kenn waralu ko lu dul université yi seeni bopp, ndaxte jàpp na ne dañoo bañ tijji li nga xam nag moo di comité de dialogue social ci biir université yi.
Au niveau des universités, toujours dañuy mettre en avant le principe de l'autonomie. Autonomie par rapport à quoi? Par rapport à qui? Toujours dañuy gis ne bu ñu demee ba à un certain stade dafay taxaw. Dama jàpp ne dañu réfractaire ci gàm boobu la ñu nekk, mais dama bëgg ñu xam ne le principe de l'autonomie de gestion des universités ne peut pas empêcher vraiment l'émergence ou la mise en place de comités de dialogue dans les universités.
Innocence Ntap Ndiaye moo ngi yëkkati yooyu kaddu ci am ndaje bi nga xam nag mu ngi ko doon jagleel ndimbal mi nga xam ne moo ngi ko doon yeggee benn école bi nga xam ne dañ koy caxat-caxate ci émeute de juin yi ñi weesu. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Yoon wi nag di Dakar Ziguinchor ci jaare ci géej gi ak bato bi, ñu bari bëgg mu ubbiku. Am na pétition buñ ci taxawaloon tukkee ci xalaatu opérateur économique bi di Xavier Diatta. Waaye boobee pétition, 5000 doomu aadama signé nañu ko ngir rek ubbi gi ñeel woowee yoon ak bato yi, ndax boobaak léegi daal ak cooxe gi mu leen jural. Moom dàqul sax xalaatu moom Xavier Diatta daal di déposer pétition boobee altine tey jile ci Conseil économique, social, environnemental ak ca ministère bi ñu dénk napp meeg économie maritime. Cooxe gi ci wàllu koom ñeel taxaw bato gi bu baag léegi, soxna Ami Ngom.
Ñu dakkal ko boobaak léegi def 5 weer, lu ëpp 1000 doomu Sénégal ñoo daal di booloo signé ab pétition ngir nag bato boobee nga xamante ne moo daan jóge Ziguinchor ñëw Ndakaaru mën a dooraat dem bekk dikk bi. Moom Xavier Diatta, nekk ab opérateur économique, moo organisé boobule pétition.
Dépassé nañu sax suñu objectif, parce que li ñu am, am nañu presque 1200 wala 300 nit ñu signé pétition bi.
Bile pétition nag dinañ ko teg ci tableau jëwrin bi ñu denk wàllum napp gi ak lépp luy koom-koom jóge ci géej gi ak fi nga xamante ne moo di Conseil économique, social et environnemental.
Tey si suba lañ doon bind les lettres xam ne dañ koy jëbale le ministre d'économie maritime ak beneen bi président du Conseil économique, social, environnemental, pour ñoom ñu saytu mbir. Ministre bi, xam nga, moom moo yore wàllum kii, wàllum géej, wàllum navire, wàllum trafic, sax moom moo ko yore. Sax moom lañ njëkk a interpellé ba yónnee ko, ba ñu yónnee ko fii fële président du CSE pour ñoom ñu saytu.
Dakkal googe nga xamante ni dakkal nañ ko bateau yi depuis weeru juin bi ñu génn, am na ay njeexital yu bëri jëm ci wàllum koom-koom gi.
Donc dafa yokk, ça c'est un. Deuxièmement, d'abord même ñoo xamante ni ñu doon liggéey ak bateau bi, c'est-à-dire dem dik, ñuy indi seen marchandise ñu jaayee ko fii Dakar, ñooñu dematuñu. Boo jëlee marché bi nekk côté Pikine, marché boobu nañ ko samp. Pourquoi? Parce que importance bu mu amoon, c'est-à-dire bateau bi nu mu amoon, lu mu doon indi Casamance, lu sax foofu ngay doon jaay. Ñooñu ñëpp léegi ñu ngi fexe di tourner, waaye seen marchandise feneen nañ koy jëlee, te transport bi dafa cher.
Xavier Diatta jàpp ni su fekkente ni compagnie bi di Cosama mënatul assurer bile trajet, na nguur gi jël yeneeni compagnie ngir nag dem beek dikk bi mën a ñong.
Jërëjëf soxna Ami. Soxna yu kaw gi ca département bu Mbacké, seen gis-gis bi nu am ci tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon mooy bu nu bëggee mu dakk, faaw ñu gën a dooleel mbay mi, fixé maanaam téye gune yi ci gox-goxaan yi. Loolee mooy seen xalaat. Taxul nag ñu ànd ci tukki moomee ci anam yu dëppoowul ak yoon ak i loraangeem. Pape Mbaye Diaw.
Kanamu ndaw commune yu Médina, présidente femme monde rural bu département bu Mbacké di xamle njàqare yi nga xamante ni am na ko jëmale ci immigration clandestine bi. Nogoy Diouf moom jàpp na ne autorité yi danoo war a gën a investir ci wàllum mbéy mi, su ko defee ndaw ñi mën a toog liggéey ci dëkk bi.
Doom yi ñi ngi dugg ci gaal yi di dem. Xale yi li leen tee toog ci àll bi, dañoo amul lu ñu liggéey. Xëy ndaw yi ñëw na ci monde rural, mais doyul. Fii nga son maraîchage la, su fekkonte ne dañ fee gas ay forage, ndox mi di wala ngaan, xale yi di liggéey ci tool yi, duñu dem.
Maraîchers yi ak béykat yi ñu ci bëri dañuy am ay jafe-jafe ngir mën a yóbbu seen produit yi ci marché yi. Li ko waral mooy yoon yu bon. Loolu ba moo waral présidente jigéenu monde rural bi nekk ci département bu Mbacké di sàkku ngir ñu defal yoon yooyu balaa ndaw ñi di bàyyi di dem ci gaal yi.
Bi ngeen di ñëw xiis ngeen fi ngeen aw. Ñun fii son maraîchage a ngi fii ndox, mais bu ñu
Yooyu nag, ki nga xam ne moo di Matar Diop, nekk député, di xamle ne dina ko wax ca pencum ndaw réew ma ngir ñu mën koo saafara.
Ministre des transports, wax naa ko, nee naa ko Madina ak Taliba nañ ko tali. Incha Allah plénière da nga dégg ma wax Taïf Saaj, porté naa combat bi diggante Kayel ak tali bi mat na 10 kilomètres, wax naa ko. C'est un combat qu'on va continuer pour ñu def.
Finalu coupe maire bu Madina doonoon occasion ci autorité yi ngir ñu gën a sensibiliser ndaw yi jëm ci immigration clandestine bi nga xamante ni lëmbee na réew mi. Autorité yi ñoom nee nañ dinañ jàppale ndaw ñi bu baax a baax ngir ñu mën a am liggéey toog ci dëkk bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu waxtaanee mburu mi ak sekkee nag njawee ni ñoom xooluñu taamuwun fan koy jëndee, ñoom nañ ca jot rek, rawatina waxtu wi. Waaye ministère bi ñu dénk jënd ak njaay moom dafa gis ne faw ak yoonal mburu du ku nekk ko war a jaay ci anam yu ne. Am na borom boutique yu ci ànd, am na nag ñu ci àndul. Reportage Fatimata Diallo.
Mohamed Diallo, boutiquier bi atam yi di tolloog 30 at, respecté woon na matuwaay yi ministre commerce bi digle woon, waaye jàpp na ni jaru ko woon, ndaxte saa yu agent yi ñëwee dañ koy teg daan.
Ñun de d'accord tamit, ñëpp ñëpp mënuñu dem boulangerie jënd, mun nañ dem comme ça ni bi nga lu ma defee pain à part, mburu bi ñu def ko à part, bagage bi def ko à part, am ko jaay ko pain comme ça ci biir bitig bi sax mun nañ ko séparer. Dañuy jël sa pain li la fayloo amande, wala nga defar kees fële ku ñëw jaay mburu foofu. Kon lu ñu wax, nit ki mun na laal omo ñëw jaay mburu. Loolu moo tax ñu bañ ñu def fii mburu bi bokkul la lool. Mais ñoom xooluñu loolu, dañuy jaay, dafa mel ni dañuy jaay dool, dañuy ñëw fekke la ngay jaay, suñ la laaj sax dañuy ñëw rek nangu sa pain, la fayloo amande 100 000 francs.
Ca Gueule Tapée, ci beneen boutique, Mactar Diallo nee na ànd na ak matukaay yi ministre bi jël, waaye ñàkkum jumtukaay moo leen sonal.
Lu ñu wax ni liggéey bi noonu mun na demee noonu, mais tamit jàppale ñu, xoolal ñu ci cantine ci biti moo ñu gën a arrangé quoi, parce que balaa ngay juger nit ki moom fekk nga defaral ko cantine, mais bu amul cantine, surtout que ñun nii pour ñu bañ a jaay ni mburu nii dox bi du si mën a bëri quoi. Faut que ñu am cantine, gars yi jàppale ñu am cantine fii nii ñu teg comme si que ñu mun a indi foofu mburu yi nii.
Ci kanam tuuti, Awa Mbeng, boroom njaboot maa ngi ñaxtu ci jafe-jafe gis boulangerie.
Bu fekkente ne boulangerie yi, xam nga nit ñi mënuñu ku jóg rek toujours bu jot heure boo jógee rek heure ndekki ngay dem ba boulangerie. Boulangerie am na ñu ko jege, mais am na ñu ko jege woo. Yenn saa yi année scolaire doo am koo yónni, xale yëpp a dem nañ jàng, doo am koo yónni. Man mënuma jug noonu rek ma bàyyi noonu kër gi dem boulangerie, fekk sore na, day metti.
Matukaay yi ministre bi commerce bi jël tàmbale nañ ko appliqué ci yenn boutique, waaye dafa laajte ay moyens pour ñenn ñi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Dal leen ak jàmm ci page des sports rajo Futurs Médias mi ñuy tàmbalee làmb. Nga xamee ni combat bi fës doxoon ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Moom Tapha Tine mooy daal di daan fële ca arène nationale ki nga xamee ni moom moo di Eumeu Sène. Ci noonu mu am 16eelu ndamam ci li nga xamee ni moom moo di làmb ji. Amateur yi nag amoon combat bu am solo, combat wu gladiateur comme ni ñu koy woowee, ci diggante ñaari mbër yooyee. Dellu si ci direct bi, ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Tapha door na ko.
Eumeu Sène door na.
Eumeu Sène a ngi door.
Door na. Eumeu Sène door na.
Eumeu Sène a ngi door.
Dooraat na.
Tapha Tine kor na ko.
War na ko.
Daanu na. Eumeu Sène.
Eumeu Sène war na ko.
Tapha Tine kawo na.
Bàyyi na ko.
Kawo na.
Jàppante bàyyante nañ.
Eumeu Sène door na Tapha Tine mu kawo.
Laa ilaaha illallah.
Tapha Tine dem na ardo.
Laa ilaaha illallah.
Eumeu Sène ko door mu kawo dëbu.
Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Nanu xool deuxième manche.
Door na ko. Eumeu Sène door na ko. Warante nañ. Warante nañ.
Eumeu Sène a ngi xeex.
War na ko.
Eumeu Sène kor na ko. Eumeu Sène jël tànk bi.
Eumeu Sène
Eumeu Sène dëgg na. Eumeu Sène rëpp na.
Eumeu Sène rëpp na.
Eumeu Sène rëpp na.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na Eumeu Sène.
Tapha Tine daan na ko.
Tapha Tine daan na Eumeu Sène.
Da ko busulu.
Tapha Tine daan na Eumeu Sène.
Ci jeexitalu combat bi, moom Tapha Tine am ndam ci kaw Eumeu Sène, yëkkati kàddu ci micro Malick Thiandoum. Moom nag lenn la daal di xamle ni xeex bi moom sóoroon na ko bu baax a baax, ndax kii di Eumeu Sène yombut a bëreel. Ñu teewlu ko moom Tapha Tine ci micro Malick Thiandoum.
Ndam li gënul Sénégal ama suma grand frère la, waroon naa ko mën a daan. Xam nga tey Yàlla def na daan naa ko, sant Yàlla quoi. Maa ngi koy encouragé bu baax, na dem xooli leneen, Yàlla may ko ndam si kawam. Xam na défaite, xam na victoire, donc ñu ngi koy ñaanal bu baax quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, jël nga coup yu metti, mais terewul nga résister ba daan Eumeu Sène.
Waaw, loolu mooy sport. Tey noonu laa doon def gars yi, noonu la ma waa ji def ci première kii bi, mais sant Yàlla quoi, noonu la.
Sóoroon nga ni, sóoroon nga yéen ñaar di ngeen cooki cooki bu metti bi.
Ah.
Mais bien sûr, sa waay gaynde la, fighting la, xaw xeex lay def, xam nga. Soroon naa ko baax parce que xam nga xam naa ko daal.
Gannaaw loolu ñu ñëw itamit ci analyse combat bi ak chute bi nga xamee ni kii di Bécaye Mbaye daal dina ci yëkkati kàddu itamit ci micro Malal Junior Diagne. Moom nag jàpp na ni doole ak ndaw moom moo feeñ ci combat bi, donte Eumeu Sène bett na leen. Ñu teewlu ko moom Bécaye Mbaye ci micro Malal Junior Diagne.
Ma bëri na. C'est un doué. Vraiment, il a très bien lutté. Ay doole man dëgg. Doole la. Tapha Tine mujj na moo gën a féete xale. Eumeu, il a 40 et quelques, 44 ans. Comprendre nga? Bëre na li mu mën a bëree, wane na boppam. Vraiment ci combat bi xeex na kenn foogul woon. Dem na ba dominer Tapha Tine ci xeex bi ba yóbbu ko ci médecin. Mais nag lamb lamb doole. Doole dugg na boof ci kawam aneel ko. Jël bu leer nañ nag. Vraiment dañuy féliciter Tapha, mais di encourager bu baax a baax a baax Eumeu Sène. C'est un grand lutteur.
Gannaaw loolu ñu wax ci football ak championnat local bi ñu doon wëyal ñetteelu bëccëg bi, tàmbale ko ci Ligue 1. Teungueth FC am ndam lu am solo ci kaw ki nga xamee ni moom moo di Linguère, 1-0 la koy daal di daan. Loole di ñaareelu victoire Teungueth ci li nga xam ni moom moo di championnat bi. Ñu dellu si ci jogante boobu ànd ceeg Sora Thiam.
Mu di ñaareelu ndam ci biir terrain wam buur waa Teungueth Football Club. Ñoom Rufisquois yi nag dañoo daanu Samba Linguère yi. Mokhtar Keita nag moom moo daal di dugal benn but képp bi amoon ci jongante gi. Mu di match boo xamante ne ku ci nekk dafa am mi-temps wam, bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat waa Linguère bu Saint-Louis, Abdou Majib Diagne.
Teungueth am na pàcc bu njëkk bi, dugal na si bit. Bon, ñun ñu taxaw bu baax si tàmbali bi, defar taxawaay yi, gêné leen, bàyyi leen ak bal bi. Manque de placement bu défenseur central bi def bu centre bi ñëw. Mënoon nañ ko récupérer, mais ñu suñu joueur door ko si beneen joueur, mu ñëw si Koyta, mu dugal ko. Donc ñun ñoo joxe, mën naa wax, yat gi pour ñu dóor. Donc bu ñu ñëwee si ñaareelu pàcc bi, ñu changé taxawaay yi, ñu wax amuñu réussite tey ndax dugul. Donc maa ngi ndokkeel encore ñaari équipe yëpp quoi.
Naataangoom bu Teungueth Football Club bi nag moom rafetlu na bu baax ndam li, waaye nag xamle na ni itam ni am na ci lu bëri lu ñu war a indi ay coppite. Cheikh Gueye.
Linguère équipe bu costaud la buy fubal un jeu long. Ñun bi ñu moomee vent, fubal nañ bal bi si suuf, tekk si suuf, fubal ba déséquilibré leen ba am benn bi. Bi loolu amee, posé nañ ballon bi, mais malheureusement dugaloon deuxième bi nga xamoon rey match bi. Deuxième période, équipe bi nga xam mooy Linguère jël moom vent, fubal un jeu long. Jeu long ba mu sonal ñu trop, mais sama góol ak sama défense ak équipe bi yëpp amoon nañ benn dal ba nga xamante ni assaut yi Linguère indi yëpp enrayé nañ ko ba am lii nga xam mooy 3 points. Certes gagné nañ ñaari match, am benn nul. Mën nañu wax ni Teungueth am na benn début de saison bu xaw a tane, mais sur le plan comptable yam si wàññi ay poñ, mais sur le plan de jeu gis nañ ni des na trop sur le plan technique, te loolu war nañ si jublu pour mu gën si liggéey. Dañuy dem Guédiawaye, équipe boo xamante ni bu mucc ayib, bu baax, bu joueuse, mais chaque match rek am na noo xam daan ko préparé.
Lu ñeel bëccëg bi di ñëw nag, Teungueth Football Club dina daal di fekki ji Guédiawaye Football Club, waaye nag laata boobu Rufisquois ñoom ñi ngi ci ñaareelu place classement bi.
Ci yeneen jogante yi ñu jàpp rek tembo bi ci diggante Sonacos ak US Gorée, ku ci nekk dugal benn but. Stade de Mbour naka noonu tembo ak US Ouakam, 0-0 lañ daal di def. Ci boobee jamono Dakar Sacré-Cœur moom fekkee Casa Sport daan ko 1-0. Niki lundi gi kon ci la ñuy daal di wëyal li nga xam ne moo di ñetteelu bëccëg boobu ci wàllum Ligue 1. Ca stade Lat Dior de Thiès la nara doon. Génération Foot nar fa dalal kii di Jamono Fatick bu 16h30 jotee. Ci Ligue 2 itam ñu doon wëyal lu ni mel, AS Douane tembo ak Amitié, ku ci nekk dugal benn but. Walidaan ci borom daan Oslo 1-0. Yooyee ñaari jogante la ñu wëyaloon ci wàllum Ligue 2, waaye daañu ko tëj niki lundi gi ci diggante RS Yoff ak NGB ci stade Alassane Djigo bu 16h30 jotee. Kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen ci ànd gi, bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick. Ñu ànd ak léegi Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Ki ñuy woowee Reine bu Jolof Band amati ndam. Artiste bi di Viviane gagné ñaari prix ci États-Unis. Benn bi mooy meilleur artiste francophone ci wàllum soxna yi, beneen bi muy prix icône féminine de l'année ci African Entertainment Awards doon am ci États-Unis week-end bii ñu génn. Bureau bu bees bu association bi boot taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum caada ci njàppandalu groupe WhatsApp bi du Nous aimons lire tàmbali na activité am week-end bi ñu génn ca musée de civilisation noire. Ab panel la fa amal ci thème bu am solo soxal wàllum littérature. 12 ci ay acteurs culturels nag saragal nañ leen fa, bokk na ci ndem si Yàlla El Hadj Ndate Diop mi ko jiite woon. Salamata Ousmane Diallo.
Ay jàngalekat, éditeur, taskatu xibaar ak bindkat ñoom ñoo daal di daje woon ci panel bii nii. Ponk bi nekkoon la critique littéraire, bu doon ak initiative boo xam ni day daal di fësal lëkkaloo ak waxtaan bi war a dox ci diggante acteurs culturels yépp. Alioune Badara Mané moom mooy président association bi ëmb journaliste culturel yi.
Ñu xool ensemble débat boo xam ne nan la ñuy def pour gën a mën a soqali secteur bi nga xam ne moom moo ëmb wàllu téere. Ñu ñëw toog weccante xalaat, xool ensemble ñun ñëpp nan la ñuy mën a def ba li nga xam ne mooy livre ak édition am place bu mag.
Ci liggéey bi ñu daal ci ànd ak groupe bi ñu tuddee Nous aimons lire, desuñu ca woon ginnaaw benn yoon ngir Abdourahmane Meng, kenn ci ñi nga xam ne ñoo taxawal boobule groupe, daal di wax ni initiative yu bari yu mel nii ci wàllum livre day wane ni secteur littérature bi mu ngi daal di am ay tànki jëm kanam.
Ñoo ngi woy di gën a teg ay jéego rek ci lu jëm ci wàllum littérature. Ñu bëri nag foogoon nañ ne ak ñëwum xarala yi ak application yu mu àndal ci réseaux sociaux yi, li ñuy woowee livre kenn dootu ko gis. Waaye nag gis nañ ne amul dara lu ci am, ndaxte téere moo ngi woy di am ba léegi te nit ñi yaa ngi ci jëriñu.
Alioune Badara Mané di xibaar ni am na yeneen ci ay yëngu-yëngu yu association bi war a def, lu ci mel ni bokk gi mu war a bokk ci salon du livre national bi ñu war a amal fee ci diwaanu Fatick.
Atelier bu mag boo xam ne ñu ngi koy def ci salon du livre bii di ñëw fële ca Foundiougne, ci benn note de lecture boo xam ne maanaam tey jii nan la ñuy former journalistes yi ba ku ci téye ab téere man cee def ab jàngat bu doy waar.
12 acteur yu chaîne culturelle la ñu daal di sargal, bokk na ci journaliste bi di Sada Kane, Pape Faye, Babou Diop, Fatimata Diallo Ba, Aboubacar Demba Sissoko, Kalidou Kassé, Gassira Diagne, Fadel Lo, Aline Diop journaliste ak ndem si yàlla Ndate Diop. Ci fête bi fësoon na ci it ay prestation yu slam.
Jërëjëf Sala, jërë ngeen jëf mbokk yi, dig da ci ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li Matar Seck Mboora ne woon dara gënta métti ci àdduna ànd ak yambar tey bañ jikkoom feeñ, loolee la Souleymane Jules Diop gis ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn ba tegal ko waa Benno Bokk Yaakaar ne seenub candidat. Ubbi L'Observateur, moom Souleymane Jules Diop, ambassadeur bi teewal Sénégal ci UNESCO, moo ne woon démb ganuk émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Ba ñu ko laajee lu mu xalaat ci candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, ca la leen ne man moom la àndal à 100%, te loolee du tey, dafa yàgg. Waaye Amadou Ba mi ma gis, bu dee moom ak moom rek, waa Benno Bokk Yaakaar gagné guñu ay élection. Souleymane Jules Diop ne Amadou Ba wanewul dara luy mën a tax askan yu mën a gëm ne mën naa jiitam réew. Amadou Ba tooy na, Amadou Ba géey na, Amadou Ba boole na yàcca gesar, dóorul fayul. Mu ne dafa war a jóg di dem ci nit ñi, dafa war a rassurer majorité bi ko jiite. Ku am ay qualité la, waaye li mu nekk bu ci jugul, présidentielle 2024 yi bu ñu ko séqee ak opposition bu organisé dañuy wulli. Source wa nañu Souleymane Jules Diop nee na Amadou Ba mii ñu gis, ñoom ñi ci majorité bi tàmbali nañu ci moom, ndax danay yàcc na yasar, dóorul fayul. Vox Populi bind ne Souleymane Jules Diop wax na ñeenti dëggam seen candidat bi di premier ministre Amadou Ba. Souleymane Jules Diop mu dët mu mel ne ku jaaxle ci xët mu njëkk Réew mi quotidien. Journal bi bind ne gis na xaat defetu waa Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi 2024 yi. Journal L'Info nañu nit ku amorphe moom la Souleymane Jules Diop gis ci seen candidat bi di Amadou Ba. Keneen ku ko gisal leneen ba di ko wax feneen mooy Abdoulaye Bibi Baldé, mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Bibi Baldé nee na Amadou Ba dalul am xel, te su moytuwul dana yàq Benno gi ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax bi ko Macky Sall tànnee ba léegi def ko candidat, ñaxtu yi xultu yaa ngi ne kurru ci suñu biir. Souleymane Jules Diop mi wax démb ci Grand Jury bu RFM ne dañoo war a reporter élection présidentielle 2024 yi. Direct News jàpp na ne lu état bi di ruumandaat ak di xumtoo moom la Souleymane Jules Diop biral ca kaw, ndax naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko déggee. Journal bi mi ngi laaj lan la état bi di tiit ak di patpati ba tax mu taxaw ci tànki bëgg reporter élection présidentielle 2024 yi, ndax 1963 ak 1968 moo gënoon a jaxasoo, 1988 ak 1993 ñëw ne ko danduma, 2012 rek dara gënu ko fi woon a jaxasoo, te terewul bi ñu fi waree organiser ay élection dañu ko def. Souleymane Jules Diop ni ñu ci Point Actu réewum Sénégal parewul ngir organiser élection, te bu ñu forcé coow dina bari. Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO, dañu xamal ci yéenekaay bi ne li ñu war a def mooy toog waxtaan, amal ultime dialogue, waxante dëgg, lu mu naqari naqari, lu mu wex wex, ñu waxante ko, ku ne jànge ca. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne kii di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ak Alaaji Malick Gakou, ñoom bëgguñoo déggi waxi reporter élection, décidé nañu dem ci élection yi ba jeex tàkk. Ay élection yu leer naññ, ay élection yu ñu dul boddi kenn. Vox Populi nee nañu moo waral lu toll ci 35 candidat ci présidentielle 2024 yi booloo taxawal kuréel gu ñu tuddee Front pour l'inclusivité et la transparence des élections di FIT. Takk nañu seenu fit, fas yéene xutti seen tànk tubéy ci présidentielle 2024 yi ba lépp jaar ci yoon. Tir bi nañu 35 candidat ci présidentielle 2024 ñoo takku ba dëgër, fas yéene taxaw jàmmaarloo ak Macky Sall ak waa këram. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social ak environnemental. Point Actu nee nañu ngemb na Mamadou Salif Sow, directeur général des ASP, dooleel ko ngir mu renforcer Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Ndakaaru. Ci nag journal bi nañu ay financement la ko jox ngir mu baaxee ko jigéen ñi ci Ndakaaru ak ya ca banlieue ba. Kédougou, tournée économique bu Fa président Macky Sall di def moom la li Quotidien xëye ba di ñu yegge réalisation yi état bu Sénégal def ca dëkk ba. Le Mandat xëy taxaw ci courant ba ca Kédougou. Bokk na ci ay investissement yu rëy yu waa ASER di Agence électrification rurale def, ba ci convention bu ñu def ak commune bu Sabodala, ànd ak entreprise bi di Sabodala Gold Opération, mu jur 47 kilomètres ligne moyenne tension, fexeet ba dugal courant bi ci juróom-ñaari localité. Localité bu Bargny, gaalug loo ca ga fa déparé woon doon dem Espagne te far teere ca gàddaay ga ca Géejawaay. Libération mi ngi ñuy wax ne am na ñetti néew yu géej gi goqi keroog ca gaalug looco ga ca la ñu ne woon. Ñaar ñi ñoo nga leen fekk ca plage bu Jàmmalaay, beneen néew bi ci des ñoo ngi ko gis ca plage bu Déni Géej Nord.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures ak RFM. Ancien ministre nekkoon di jamono directeur général poste, Abdoulaye Bibi Baldé, wax na jëmee ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. Dalul xelam, rassuré wul mu ne ak xaajatle gi mu gis ci parti bi ba mu ñëwee léegi ne candidat 2024. Loolu mooy gis-gisu Bibi Baldé. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu Sénat beeg membre yu bees nuy installé teg tey ci seeni toogu. Bu boobee Commission électorale nationale autonome, njiit la ñu fàttali ni léegi kii di Abdoulaye Sylla la daal di fa wuutu magistrat Doudou Ndir. Jamono yu ca Conseil constitutionnel it dinañu am gan, magistrat Cheikh Tidiane Coulibaly it moom nekk léegi membre ca googee kuréel, dinañ ko fa daal di teg ci toogu bi tey. Dakar Ziguinchor ci wàllu géej gi ak taxawu bato bi boobaak léegi ab diir, président au Conseil dialogue social àdduna ca bu sañoon daal ñu pencoo ko waxtaanee ngir yëf yi teguwaat fa woon. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon it naka noonu fexe ba gune yi wan ginnaaw musima mu ni mel. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak Maysa Mbaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Maysa di ko seet bu baax, yaram we xawoon sutante, n'est-ce pas? Dafa démonté wu woon, waaye dëkk bi boo fi gisee ku démonté wul pièce par pièce nga wax ma Maysa. Gars yi dañuy dox di dem ak jom ak njaboot rek. Ñu yendu ak jàmm.
Soumari.com indeeti na lu bees. Yéen ñi dëkk Bambey, Njaareem, Mbàkke, Linguère, Daara, Touba ak li ko wër, seen coono jeex na. Lépp lu ngeen soxla ci téléphone ak accessoire, téléviseur, cuisinière, machine à laver, climatiseur, réfrigérateur, haut-parleur, home cinéma ak yeneen yeneen, mën ngeen ko fekk ci boutique Soumari bu.